Ndiaye, ñu waxtaan ak sa doomu baay muy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara moom, xam naa da nga ko war a jox, moo la war a jox per diem, xam nga yaa ko war a jox per diem, parce que gis naa ne il paraît mu ngi commencé di la bàyyi xel, parce que nee na sa leader moo gën Diomaye fuuf, te gis nañ li ñu doon wax ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall. Foofu moom xam naa da ngay mbarastiku rek ñu dem. Parce que léegi ñëpp si na APR nee na Macky Sall.
Bara Ndiaye wax ko tey.
Waaw, day Mais gën na ko fësal.
Ba Bara Ndiaye li wax ni ko wax tey. Ne wax ko tey. Macky Sall moo gën Diomaye. Bara Ndiaye wax ko tey. Bara Ndiaye balaa mu dugg Pastef, nee na président bu mel ne Macky Sall dootu am ci histoire Sénégal. Vidéo yi mu ngi circulé ci internet bi.
Daf ko yàgg naw ko.
Dafa yàgg naw Macky Sall. Bara Ndiaye moo ne woon Ousmane Sonko moo gën a niil ci Sénégal. Ousmane Sonko costume bi mu am mu gën a seer. Keroog bi mu wuyu ji Macky Sall la ko sol. Ne président Ousmane Sonko bu ko doon méngale, président yi war a tolloo rek, Adama Barrow la war a doon. Ne Ousmane Sonko, Macky Sall moo ko bëgg bëggloo réew. Waaye Ousmane Sonko matul président.
Boo ko joxoon avion, xamul fu mu jëm.
Xamul fu mu jëm. Te Bara Ndiaye wax na dëgg. Ousmane Sonko xamul dudul du nee la bureau kees ñoom Ousmane Sonko yeeg Diomaye. Ak paroisse Rebeuss yi ñooyam. Paroisse mooy fi ngay seetee gars yi Rebeuss noonu toog wax téléphone nii. Ak seen keesu seen kees yi ñu doon fekk inspecteur des impôts ñooyam, amuñu sax bureau. Bu ñu daan julli dañuy dem ab bureau Amadou Ba dem julli ji foofu, amuñu sax fu ñuy julli. Léegi yow ko Bara Ndiaye tey du lañ wax ne Macky Sall gën Diomaye de. Macky Sall moo gën ci réew mi. Bara Ndiaye yàgg na ko wax, xam ne tey dem Bara Ndiaye keroog bi muy dem di wax ne kaay ma Ablaye Lo la wax. Ablaye Lo, Ablaye Lo sama mbokk la.
Ablaye Lo.
Ablaye Lo bi mu doon envoyé message noonu ngeen koy dégg. Mën naa wax société yi moom Sénégal yëpp sama mbokk la. Ablaye Lo boobu Pastef la. Ablaye Lo la ne xaaral ba suudi ma dem layal ko. Kooku nag am milliardaire la, xëy na peut-être xëy na am na lu mu compal Bara Ndiaye parce que Pastef la bokkoon. Pour Bara Ndiaye mën a dem ci dem parce que kaay ma layal ko mooy xam naa ne dafa toog ne.
Mais lay mooy défendre.
Dafa toog ne Covid 19 gars yi ñoo mënta dem Maroc, mëntuñoo dem fenn, te seen affaire bi mooy buux. Mëntuñoo dem Saly. Moo tax ñu dem ci salon de massage yi. Ne Sonko daa tojle, waaye ñu bëri daañu tojle. Loolu Bara Ndiaye moo ko waxoon ne man waxuma ko. Bi Bara Ndiaye waxee loolu ba pare, ci groupe WhatsApp, am ku ko woo ci waa Pastef, mu ne leen bàyyi leen ba sudi ma dem Walfadjri, ngeen xam ne maa mën a lay. Mooy maa mën a fen.
Mais non, lay mooy défendre rek.
Waaw, mais yow yaa waxoon ne Sonko, yaa waxoon ne Covid 19 bee tax gars yi mënatuñoo dem Maroc, mënatuñoo dem fenn. Amatuñ fu ñu yóbbu seen gel yi. Moo tax ñu dem ci salon de massage. Bara wax loolu de, man waxuma ko. Daal ne parce que ah Sonko ambition amu ko. Macky Sall la ko dàq rek muy victimisé wu. Waaye kii xamul dara. Boo doon seet ki gën a niil ci Sénégal mooy Ousmane Sonko. Ba ci biir Covid 19, bi Ousmane Sonko di seeti Macky Sall, nee na ambition yi Sonko gën a am mooy dem toog ak Macky Sall, nga xam ne costume bu sew la wëri pour dem gis Macky Sall. Loolu yëpp Bara Ndiaye moo ko waxoon. Bara Ndiaye moo toogaat daal ne Diomaye moo gën Sonko. Wax na dëgg, moo gën, moo kii Macky Sall moo gën Diomaye. Loolu Bara Ndiaye waxoo ko, Sénégalais ñoo ko wax. Daa di génnaat ne bu Sonko jubóo ak Macky Sall, kii Sonko jubóo ak Sonko, mu ne Sonko, mu ne Bara, mu ne Diomaye fi gën. Yaa ngi dégg loolu? Est-ce que Bara Ndiaye amati na crédible di wax ci penc bi?
Pourquoi?
Yow da nga ne Macky Sall moo gën avant. Sonko moo gën a bon. Waaye Sonko moo baaxaat. Diomaye baax na. Waaye Diomaye Macky Sall ko gën. Te bu Diomaye jubóo ak Sonko, ma ne Diomaye gën. Kooku Sénégalais lay waxal wala kan lay waxal? L'histoire politique du Sénégal. Bara Ndiaye sama mbokk la, ñoo bokk dëkk Touba. Muy mbubboo Daaru Ndiaye.
Mbubboo.
Li gën a bon mooy ñun waa Daaru Ndiaye. Ñun waa Daaru Ndiaye ñi nga xam ne maa ngi nuyu sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Daaru Assane Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, kàttanal la. Man may Ablaye Ndiaye bokk ci. Sëñ Ablaye Ndiaye moom ñoom njëre xalifaam nekk Touba. Ñu tuddee ma ko man. Man xalifaam Daaru Ndiaye lañ ma tuddee. Kon Daaru Ndiaye du lu may laam-laamee. Bara Ndiaye dem di tuddoo mbubbu Daaru Ndiaye. Nekk nit koo xam ne musul amal njariñ waa Touba. Daaru Ndiaye, Bara Ndiaye député la assemblée. Mas nga koo dégg mu wax ci inondation Touba Mosu Yow 500 kër moo génnoon, mais 500 kër moo génnoon ci nawet bi ne du seen nawet.
Ah, da ciy wax ah. Da ciy wax. Da ciy wax ah.
Nawet bi 1000 kër moo génn. Macky Sall ba mas ngaa gis ministre d'infrastructure ñëw assemblée, Bara Ndiaye ne ko Macky Sall dafa bàyyi woon benn programme boo xam ne ancien garage bu garage bu bees ba rond point ba booy dugg Mbàkke, dafa am circulation. Macky Sall dafa préparé woon auto pont. Yow ministre bi foo ci toll? Ancien garage, Macky Sall dafa préparé woon comme auto pont yi am Dakar. Yow ministre bi foo ci toll? Corniche Sëñ Cheikh moom xam na ne ngoon gi day am circulation bu metti ak suba teel. Macky Sall dafa préparé woon auto pont. Bara Ndiaye mas nga dégg mu ne ko foo ci toll? Corniche su Daaru Musi, Macky Sall dafa préparé woon auto pont. Boo demee Guédé, Macky Sall da ko topp ba dëkku Sëñ Abdoulaye, génn sëñ dëkku Sëñ Abdoulaye, génn si Ndoyeen, jële Ndoyeen jaar Këneen, jaar Sagata, jóge jële Ndoyeen fël la Këneen, jóge Këneen dem Mbéjéen, dem Louga. Mas ngaa dégg Bara Ndiaye dem di soññ di soññ di soññ?
Mais même wax na ci inondation Touba, li mu wax mooy bu ñu jëloon xalif général des Mourides mu jël budget yépp def ko Touba.
Ndox bi du mën a dem parce que phénomène naturel la. Est-ce que newul ne maanaam way politique yi ñooy jàpp ne ku ñëw rek yaa ko war a mën a faj alors?
Mais lan moo am? Macky Sall def na leen Touba dafa am juróom-ñaari déeg. Ba pare Touba dafa def nii, descente la, pente la. Ba pare Touba ci nappe d'eau la ne. Léegi damay jël nit ñi yóbbu leen ci, damay defar autoroute à péage bi, pont yi ma lay wax nii. Moom laal dama doon wax ni nga dagg ma loolu. Bu ñu ko defaree pont yooyu ba pare, Macky Sall da doon jël deux fois deux voies yi, corniche su autoroute à péage bi. Macky Sall fayoon na kër yi fa dëkk yépp pour defar ko deux fois deux voies boo xam ne corniche bi day jógee, boo wàccee autoroute à péage bi, dafa am corniche buy jaar noonu wër kër gol ca kaw. Day wër jaar noonu, génne ji kaw hôpital Seexul Xadim ba. Wër ji wër Daaru Karim. Génne ji yoonu Daara Jolof.
Mais intention la wala bilan?
Non.
Li ngay tudd nii.
Da ko projeté.
C'est des projections.
Ci POP 3, POP 3 bi da ko ci projeté, 18 000 milliards de financement la. 3 000 milliards dafa doon dem Touba. Ci la jël beneen corniche bi mu jaar Mbàkke. Boo fa demee kër yi fay nañ seen i borom. Day wër Mbàkke, jaar kër Gol, yéeg ca kaw, wër Ndindi, génne ji waat yoon ba. Mu ne 30 yi ngay def mu ñëw ci dëkk bi. Mu ne fi kër yi newoon, da nga fay jëlee nit ñi. Sëñ Muntaxa daaw xam na ne loolu la Macky Sall bëgg. Sëñ Muntaxa daal di jël 200 kër ne moom engagé na pour tabax ko, parce que 500 kër ñoo doon inondé. Bu Macky Sall tabax, bu sëñ Muntaxa tabaxee 200, état du Sénégal mënta tabax 300.
Évidemment, wala 1000.
Léegi nag, biñ ñëwee mënuñu lever finance ndax dañu am problème ak FMI ak Banque mondiale pour mën a lever 3000 milliards yi jëmoon Touba. Ndox mu neex mi rek Touba bi ñu talee wax fii, xam nga lan lañ jël? Centrale d'eau bu Cambérène. La ñu dem di jël, dindi, effacé turu Cambérène bi, jël def ci Touba. Bañ ko demee publier Touba dañ fa yóbbu ndox mu neex, may leen waxuñu dëgg.
Waaw, et puis l'état, c'est une continuité.
Waxuñu dëgg, may leen centrale d'eau bu Touba defaraguñ plan bi. Centrale d'eau bu Touba, Macky Sall moo dem Banque mondiale indi fa financement 214 milliards pour Touba am ndox mu neex. Mu ne leen yéen a ngi jëndee butéelu ndox mu neex mi à 220 mètres, 20 litres à 125 francs, 40 litres yi 250. Macky Sall ne naa leen indil 1000 litres, 1000 litres à 240 francs. Ak ndox mu neex. 1000 litres laa wax de. Waa Touba fi ne ñu ngi jënd ndox mu neex 40 litres à 250 francs. Macky Sall ne daa leen indil 1000 litres. Ndax xaalis bi Banque mondiale laa koy jëlee, 214 milliards. Comme nag Tiwaawoon dañuy naan di fay, dëkk yi di naan di fay. Yéen Touba ngeen jënd ndox mu neex ci ay bidon 40 litres. Nga xam ne boo ci naanee doo ci sangu. À 250 francs. Man daa leen indil 1000 litres. 1000 litres mooy juróomi bërigo yu mag, xaan di bërigo yu mag yi. Juróom di def 200 litres mooy 1000 litres. Nga xam ne benn 1000 litres bi 240 francs. Kër gi dañ ci añ, wëgg ci seen i xar, sangu ci, def ci lépp. 240 francs.
Ok, léegi naka nga gisee? Am na solo li nga tudd, am na solo parce que c'est un bilan, day tax nit ñi gën a xam maanaam lan la si nguuru président bi bu Macky Sall daal di fi bàyyi. Mais d'abord.
Non, fu ñu jëm, fu li ñu def ak fa ñu jëm.
Ah, fañ jëm, waaw, projection
bi ñëwee. Dañoo échec.
Ah bon?
Ah si.
Waaw, dinañ ci dikk. Bu ñëwee ci martyr.
Macky Sall Yow 18 000 milliards la 12 000 milliards la jël. Def li mu def lépp. Ñoom ils sont du 10 270 milliards, defuñu dara.
Ok, dinañ ci dikk. Léegi Cheikh Bara dafa yëkkati ay kàddu, CNRA ne ko ëpp na jib parce que c'était kàddu yoo xam ne sont irresponsables, irrespectueux te amut benn maanaam teggin. Est-ce que lii jot a xew, gis nga Cheikh Bara borom fasaaxa la, Sénégal yëpp dañ koy bàyyi xel, moom sax war na ko léegi de ça fait.
Mu ne fenal naa Macky Sall 3 ans, Macky Sall mosuma wax dara.
Waaw, léegi foofu dañuy apprécier, mais est-ce que gis nga si kàddu Cheikh Bara luy wane la maanaam yara dikku la wala irrespectueux? Parce que man dama jàpp ne tamit dans un état démocratique waruñu CNRA di si profito di tëj ay affaire am yooyu noonu. Naka nga ko jàngatee?
Ma xam nga CNRA, buñ interpellé Cheikh Bara Ndiaye, député la. Xam nañ ne dafa am mbalaanu kiiraay bu ko muur. Ne Cheikh Bara bu du woon mbalaanu kiiraay du ko muur ba léegi dem na kaso. Waxal na fi Maïmouna Ndour Faye lu ne. CNRA il faut mu agir parce que dafa am tribunal bu presse. Man seen plateau bi am na loo xam ne su ma ko ci waxee, général dafa leen di bind. Parce que waroo moom sa plateau mën a permettre benn Sénégalais bu nekk lu la neex mu ñëw wax ko ci Sénégalais.
Évidemment.
Booy ñëw, waxal ci sujet politique. Mais attaque personnelle kenn waru ko def ci général.
Il a attaqué personnellement.
Lu toll ne président de la République, article 80 ak article 254 di ko protéger. Diomaye mun Bara Ndiaye warut a mën a toog ci kaw plateau, bokk Pastef, di insulter ak di wax naka sul noonu, di ñàkkal fayda le président de la République.
Kon CNRA waruloon bind ne ko lii nga wax parce que loolu lay.
Dama ne CNRA waruloon bind, xam nga lan moo am? Procureur moo waroon autosaisir, ñu bind Assemblée nationale, ñu futti mbilaanum koraayu Bara Ndiaye, yóbbu ko kaso parce que dafa respecté wul institution réew mi, mooy président de la République.
Waa Pastef ni ñuy attaqué Diomaye Faye, teguñu ko fenn. Li waa Pastef di wax Diomaye, man su ma ko waxoon Diomaye suma procureur autosaisir.
Waaw, mais ci li ngay wax, Walf dafa bind communiqué mu ne nañ ko wax lan la Cheikh Bara wax, mais est-ce que du baax nga junj ko ne maanaam lii nga def pour ñu mën a xam ne kàddu yi la wax Diomaye?
Yow dama ne Bara Ndiaye. Xam man ñëw, dama ne Bara Ndiaye li muy wax Diomaye Faye ci plateau. Toogul fii ne Diomaye Faye ma Macky Sall ko gën. Man xas naa Macky Sall 3 ans, Macky Sall mënu ma wax dara. Moom ñetti ñetti émission laa xas Macky Sall mu dem. Bara Ndiaye li muy wax ci plateau télévision di ko wax ci kaw da Bara Ndiaye moo toogoon ci plateau bi xas fii Farba Ngom jiiñ lépp. Tey jii Bara Ndiaye moo toogaat ci plateau bi ne Farba Ngom ak Tahirou Sarr defuñu dara. Dama ne képp kuy seetaan Bara Ndiaye, xamal ne du général moo wax, procureur moo war a autosaisir parce que dafa offensé chef d'État. Ndax procureur mën naa offensé ki nga xam ne da Ousmane Sonko, ne une personne qui exige des prérogatives du chef de l'État. Ci ay wax yu leese boo xam ne ah lu yóbbu Badara Gadiaga kaso. Amadou Ba moo wax.
Mu interpellé.
Mu interpellé Amadou Ba wax, ñu jàpp sa moromu journaliste yi, sa moromu chroniqueur yóbbu kaso. Yow journaliste nga wala boog ñu ne suñu moromu chroniqueur parce que ci plateau télévision yi la nekkoon. Ñu jàpp Badara Gadiaga yóbbu kaso. Léegi nag ndax li Bara Ndiaye di wax président de la République mi nga xam ne moom bu exercé wul ay prérogatives de l'État, moom plein de pouvoir la am. Article 80, article 254 di ko protéger. Bara Ndiaye mën a jël ci plateau bi di yëkkati wax ju ñaaw yooyu di ko teg ci Bassirou Diomaye Faye. Ñun ragaluñ Bassirou Diomaye Faye de, xam nga lañ ragal? Mooy Diomaye Faye institution la. Ñun mënuñoo bëgg ko respecter président Macky Sall ba pare na duñu respecté ba Diomaye Faye. Pastef ñoo respecté wul Diomaye Faye. Influenceur Pastef bi lu ne la ñuy wax Diomaye Faye. Lu wax ju ñaaw ju nekk. Ñi nekk bitim réew moom te heure bi mandat d'arrêt dafa woon am ci ñoom ñëpp parce que wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko Diomaye Faye te Diomaye deful dara. Diomaye daf ne jàmm ak salaam la bëgg ci réewum Sénégal ndax bàyyi na fooy daw nañ. Dawa indiwu ko lu dul det kase. Diomaye toog ne réew mi da cee bëgg jàmm parce que dëkk kenn mënu koo tabax ci lu dul jàmm. Loolu la wax, dëkk bi il faut ñu woote jàmm. Parce que taal ak yàq lañ xam. Ak xas ak tuumaal ay gor. Yamuñu woon ci waa APR kes di leen tuumaal. Sonko le 8 dafa attaqué Diomaye, attaqué Abdourahmane Diouf, attaqué Mimi Touré. Ñi mu doon wax yépp gars yi utal nañ ko borom. Parce que ba mu ne coalition bi jigéen bi koy jiite du ko jiite, Diomaye Mimi Touré la fal. Nit ñaa ngi waxaat ci suuf naan daf ne du bokk ak Abdourahmane Diouf conseil des ministres. Quel que soit alpha, Abdourahmane Diouf dafa ne réew mi nañu woote jàmm. Kenn mënta tabax réew te doo ko tabax ci jàmm. Ay bu amee ci réew mi ak tension, kenn mënta tabax réew mi. Waaw, léegi waa Pastef noonu comme ñoom bëgguñu jàmm. Yow Abdourahmane Diouf lan la wax? Daf ne réew kenn mënu ko tabax sans jàmm. Attaqué wul Pastef, attaqué wul dara. Diomaye Faye ne réew kenn mënu ko tabax sans jàmm. Léegi yow kii da ne woote jàmm. Yow comme yow yaa demoon Sweet Beauté, ñu jiiñ la viol. Nga waxal dëgg lu Mame Mbaye Niang. Sa waa kër manifester. Dëkk bi ñu taal ci lu toll ci 246 milliards. Tey jii moo tax université di tàkk, da nga gis chef du gouvernement wax ci, du ci wax parce que moom day xaar ñu taal ba pare ba yàq ba pare mu neexal leen. Ah, comme mu ngi neexal ñu doon taal dëkk bi ba tey la set dafa jàpp di leen neexal. Kon kay day xaar ñu def ay dégâts yu bëri, taal université, yàq ba université yàqu.
Mu door ci wax.
Mu woo étudiants yi doon yàq université, au lieu que nga fay leen seen xaalis, xanaa étudiants yi li ñu taal ci université moom daal ñu mën a neexalee 2 milliards. Ah.
Normalement.
Ku mën a neexal association malfaiteur bi doon yàq réew mi nga jox leen 5 milliards. Kon étudiants yi li ñu taal ci université bi war nañ leen a jox 2 milliards.
Ndampaay, jërëjëf.
Ndampaay ki 2 milliards.
Am na solo, am na solo. Mbokk internet yi ñu doon bàyyi xel dañ koy.